Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa mawlana Muhammadin ayni al a'yan wa ala alihi wa sahbihi zawi al anwaari wal iqaan. Wakfini bi jaahihi ada kulli saaxirin wa kulli mutakallimin wa kulli mi'yaan. Yéen mbokki julli di mbokki taalibe yi, waa daara sopp Sëriñ Saalihu Mbàkke, seen mbokkum donga Abdourahman Sarr moo ñëw di leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci li ñu bokk, di leen ñaanalit, tey sàkku ci yéen ñaan, tey sàkku koo xam ne dégg nga sunu kàddu nga ñaanalal ñu sunu sang bu baax ba muy as Seex Saalihu Mbàkke, suñ borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Te ñaanalal ñu it Sëriñ Seex Saalihu mi nga xam moo ko fi nekkal, suñ borom dëgëral ko, kattanal ko ba naal yi mu naal ci liggéeyal Sëriñ Saalihu Mbàkke suñ borom may ko mu yeggale ko. Te ñaanalul ñu mbooleem donga boo xam ni jaaroon nga ci loxol Sëriñ Saalihu ak képp ku koy bégee, suñ borom may ko gudd fan ak wér ak wërsëg wu yaa. Ñi ngi nuyu ñëpp nag ci njiital sëñ Abdou Ndiaye mi nga xam ni mooy kilifa jotaay bi, di ko nuyu, di ko ziyaare bu baax, di ko ndokkeel ci ni muy indi, ndax mi ngi jëriñ ñëpp, mi ngi jëriñ ku xam di jëriñ ku xamul, mi ngi jëriñ mag di jëriñ gone, te loolu lañ sàkku ci nit. Nit daa war a am njëriñ, te wax dëgg Yàlla njëriñam gis nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Moo tax ñi ngi bég ci moom, di bég ci ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi dugg ci groupe bi, ñëpp bég nañ ci ñoom, ndax kenn ku ne saa buñ fi dugalee tem rek la nga koy wax day am solo lool, mbaa nga bind ko ca. Loolu nag moo tax ñu sos groupe bi. Kon ñi ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp. Mu mel ni talaata bu jot dañ daa waxtaan, tey mooy ñeenteelu waxtaan wi jëm ci xaside yi. Mu mel ni xaside yi seenu waxtaan kenn du ci doyal, seeni njëriñ kenn du ci doyal, li muy def ci nit it kenn du ci doyal. Waaye li naan lu doy moom du doy, waaye loo ca am rek mu doy. Moo tax duñ deñ ci di waxtaan ci xaside yi, ndax xaside yi mooy sunu njëriñ ñun murit. Ni nga xamee ni ab jullit bala ñu koo jàppee jullit dañ koy gis muy julli, noonu la xasida yi bala ñu laa jàppeek murit dañ lay gis ngay jàng xasida. Waaye képp ku ne am murit nga te doo yëkkati baytub xasida, doo ko jàng, doo koy fowe, sëg murit ñun duñ ko mën a nangu. Kon képp koo xam ne murit nga rek ku war di jàng xasida nga. Mu mel ni waxtaan nañ fi ay yoon ci loo xamante ni ci njëriñal xasida yi la rek, njëriñal xasida yi lenn rek la ci nag, waaye du ci dara. Loolu nag ba tey ci la ñuy toog di waxtaan ba tey, ndax Sëriñ Tuubaa kat dafa mas a nekk ci njaareem. Bi mu fa nekkee di waxtaan ak mag ñi, di waxtaan ak ñoom, di waxtaan ak ñoom ba yàgg mu mel ni ku fi nekkatut. Ab diir mu dellusi daan ne leen waa xanaa man de li ma def jaaxal na leen lool. Mag ñëpp ne ko waaw Mbàkke. Mu ne bi may waxtaan de suñu boroom moo jékki-jékki di ma xamal ni mbooleem ko aju ci yow bu ëllëgee yowmal xiyaam dana dugg àjjana te kenn du ko xisaab. Ma ngi kontaan. Mu ne waaye nag ma bëgg leen a xamal ki nan la ñuy ajoo ci man. Mu ne ki aju ci man mooy koo xam ni buñ dee jàng xasida yi, xasida yi dina ko tàqaleeg sagom. Képp koo xam ni buñ yëkkatee xasida mu tàqale la ak sa sago rek, nee na koo koy aju ci man. Kon Yàlla nañu aju Sëriñ Tuubaa, xasida yi Yàlla nañuy tàqaleeg suñ sago. Te loolu mooy comme li ma waxoon ci waxtaan wi passé ne man sama nattukaayu bopp man Abdourahmane mooy gëm naa ni képp koo xam jàpp nañ ni ku baax nga te buñ la yëkkati xasida sa kanam du la def dara, sag baax du ma ko mën nangu. Ndax xasida yi nit ku baax xajut ci sab xol, xajut ci sab xol. Moo tax xasida am na doole, ndax lépp loo xam ni mooy tax nit dugg àjjana te kenn du ko xisaab, loolu duy caaxaan. Te Sëriñ Tuubaa nee na ki aju ci moom mooy koo xam ni buñ jàngee xasida, xasida da koy tàqale ak sagom. Waaw, Sëriñ Tuubaa dafa wax suñu dafa ne suñu boroom ci boppam, Yàlla da koy bégal ci sama mbind. Suñu boroom ci boppam day bégal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sama mbind. Saa su ma bindee Yàlla bégal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne yubashiruka al baaxi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil madinati za nahi. Nee na donte sori naa Madina it, nee na saa su ma bindee Yàlla dana bégal sallallahu alayhi wa sallam ci sama mbind. Moo tax mu ne muxaddimaat ci boppam Képp koo xamante ni mbokkam faatu na mbaa mu am ko faatu, suñu ko jàngalee wa tàmbalee wa sixtu bi rabbil arsi zil juudi wal afi maa al Mustafa wallahu lii muxlidun safwi, nee na ba àgg ci yu basirukal baax yi gii nañ bàyyi te xam ni kooku suñ borom texeel na ko. Kon xasida am na doole. Sëriñ Tuubaa ñaan boromam ne ko sa'altu rabbi bihi an laa uxaalifuhu abdan xadiman lahu kasahbi mujtahida. Yow suñu borom dama laa ñaan, te waxoon naa ne Sëriñ Tuubaa nee na lépp lu mu ñaan moom du jàkkaarloog Yàlla di ko ñaan, day bàyyi ba suñ borom ñaan ko may ko ba noppi mu soogol batiku di ko ñaan. Kon mu ne ñaan na suñu borom mu def ko mu bañ a wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba faw, te moom mu def ko mu mel ni saxaaba ya. Loolu la wax, sa'altu rabbi bihi an laa uxaalifuhu abdan xadiman lahu kasahbi mujtahida, nee naa mel ni saxaabaam ya. Mu dem ba mu yàgg mu wax ni yusayiru nii kal aali wa sahbi sarmadan waaye wali xaada sirran xaaba an xayrihi muhi. Daal di wax ne suñ borom mu jël na ma ma mel ni saxaaba ya, ma mel ni saxaaba ya, waaye ci kaw loolu it jox na ma mbóot moo xamante ni, nee na jox na ma mbóot moo xamante ni ku dul Yàlla xamoo ko. Yusayiru nii kal aali wa sahbi sarmadan wali xaada sirran xaaba an xayrihi muhi. Nee na suñ borom da koo mujjël mu mel ni saxaaba ya, waaye ba pare mu jox ko nag ci biir loolu mbóot moo xamante ni ku dul sallallahu alayhi wa ku dul Yàlla mi nga xam ne moo bind mbindeef fi rek, yow loolu mënoo koo xam. Kon loolu lu rëy la. Moo tax waxtaan ci xasida dafa di loo xamante ni lu war la, te it dafa di loo xamante ni ay njëriñam comme niñ ko waxee kenn mënu koo nat. Ndax bu ne yujaawiruhu kulli xadiman lahu bihi bihi sirtu za xurbin waxat kuntu za waxat kuntu za waaw bihi sirtu za xurbin waxat kuntu za nahi. Waaw, léegi bu fekkee dafa ni maam sama lépp dafa dëkkaale ak Yàlla, dafa def sama lépp mu dëkkaale ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ba pare mu mujj nekk koo xamante ni ko jege la. Kon loolu day daa nekk loo xamante ni ay mbégam ak ay mayam kenn xamut fu mu toll. Moo tax murit bu ne ni nga waxee ne jullit noonu la waree ab jullit ba mandarga la ci moom ñu koy xamee ab jullit, jàng xasida yi noonu la waree ci ab murit mu koy def. Jàng xasida nag boo ko xoolee da ngay gis ne ay catégorie la, ndax jàng xasida ci yalu, maanaam di ko béral ak di ko yalu ak di ko yëkkati ca kaw, lépp du ay daraja la. Ndax ki nga xam ne mënul baatam neexul ba mën a di yëkkati xasida yi ca kaw, waaye mën naa téye téere bi di ko durus di ko durus ba mu àgg, mu ñaanal ci boppam, ñaanal ci ñëpp. Ak ki nga xamante ni maanaam mën na ñaar yëpp, mën na durus, mën na yëkkati te di ko boole, loolu lépp ay ngëneel la ñoo yam. Ndax ñi nga xamee ni maanaam nit ki buy julli di ñu sant ko toog, ñu sant ko taxaw, bu demee ba am ngànt daa day toog. Xasida yi nit ku koy jàng te war koo yëkkati, man te war koo yëkkati, da ngaa war a taxaw, ndax taxaw ci moom dafa bëri ngëneel. Nit ki bu taxawee cëram yëpp dana yëg ni daa taxaw, waaye bu toogee yenn yi ñoo koy yëg, yi ci des duñ ko yëg. Moo tax yëkkatikatu xasida daa war a taxaw ca kaw ko yëkkati, ndax loolu ci la yool bi di ëppee, ci la njëriñ di ëppee. Waaw, ndax dafa wax ne yasurru rasulallahi xatti bi mawlidi, maanaam sama mbind mi may bind luy bégal yonent bi sala, loolu ko wax fu baree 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 bari, wax ko ci wax lu mel noonu fu baree bari, foo xam ne suñ borom day bég ci mbind mi, di ci yonent bi di ci bég, Yàlla ëlbatiku di ci bégal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax xasida mooy jëmmi Serigne Touba, ndax Serigne Touba bi fiy jógee dafa waxoon ni dénk naa leen ñett, ñett yi mooy sama njaboot gii, sama jumaa ji ak sama xasida yi. Daan ne sama njaboot gii képp ku ngeen gis ñu di ko coow ak li ma ko defal lu mu rëy rëy rëy, nee na ak saa laa def ci moom. Saa mooy waxtu su néew rek ci laa def ci moom. Waaye nee na sama njaboot bi kenn ku ne sama doom ju ne def naa ci yow 12 weer. Waaw, daan ne ku ñu def naa ci ñoom loo xamante ni ku ànd ak ñoom duñu réer, duñu la réeral. Moo tax Sëñ Saliou daana wax ne ñu njabootu Sëñ Tuubaa day képp ku ñu àndal dañ laa fas yéenee jariñ, waaye duñu ànd ak nit ngir jariñoo ko. Ñaareel bi muy wax ne sama jumaa ji nag képp ku ci feeñ ne dootoo ci nëbb, dootoo nëbb ci àdduna. Waaye daan ne bi ci toog mooy sama xasida yi, daan ne xasida yi mooy sama caawa. Nit nag saa boo toppee ci caawam bu yàggee nga jot jëmmam. Kon xasida yi mooy jëmmi Sëñ Tuubaa, képp koo xam ne yaa ngi ci yëngu di ci dox, maanaam bu yàggee Sëñ Tuubaa nga naan nikkitee, ndax xasida yi mooy yoon wi nga xam moom ci la jaar, ndax lépp lu mu am rek ci mbind mi la ko amee, lépp lu mu liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam ci la ko jaar, ndax nee ci laa doon jihaad, ci la jihaatee ak noon yi, ci la leen dàqe, ci la leen gañee, ci la jihaatee ba am mébét yi mu doon mébét ba suñ borom may ko loo xamante ni faw xana njor. Moo tax mu ne talabta rasulallahi lii fawqa matlabi Minallahi rabbi war rajaa war rajaalam yu xayyad, sama yaakaar sooyul, te li ma doon sàkku ci sallallahu alayhi wa sallam lu ko kawe maanaam moom la ca amee. Moo tax maanaam képp ko xam yaa ngi ciy yëngu, li ngay yëngu da nga ko war a xam te xam ne lii nekkul lu néew doole, nekkul lu ñu war a caaxaane, lu ñu war a fonk la, te xam ni kem noo ko jàppee rek noonu nga koy amee. Ndax dafa am ku mës a ñëw ci Sëriñ Touba ci Njareem, sëñ Moustapha Saliou laa mës a dégg mu nettali xisa maanaam taalibeem bu ñuy wax Basiiru Siise, nga xam sëriñ bi da doon julli ba yàgg mu sujjoot lu yàgg, bi mu siggee daa di laaj, daa di wax mboolam ne li ma def daxaa jaaxale, ñu ne ko waaw, mu ne sama borom de moo ma doon xamal ne bu ëllëgee suñu borom dana la jox gaal goo xamante ni maanaam sa mbooloo mépp maanaam ci la ñuy dugg. Ba nag Basiiru Siise feeñu ko ci julli gi, xamal ko ne ko bu ëllëgee man maay damaa bëgg nga jox ma ko ma koy dawal. Nee na Basiiru Siise moom sax ki ñuy wax Jaaxa Siise moo nekkoon baayam, ña nga dëkkoon Ndar, maanaam nga jox ma ko ma nga jox ma maanaam gaal gi, man may dawal gaal gi. Waaw, daal di sëñ Tuubaa bi mu noppee ak ku koy ñëw di ko ñaanloo, sëñ Tuubaa xamal ni moom maanaam daan ne li suñu borom naan hadisul xudsi di mu wax naan ana inda zanna abdi falyazunna biya maasa, maanaam nee na foofu la ne sama mbir kenn kem noo ma jàppe rek maanaam man maa ngi foofu. Ni suñu borom wax ni man tamit Yàlla dafa ne noo ni ko nit ci hadisul xudsi suñu borom da cee wax ni ab jaam nu ma jàppe rek noonu laa koy jariñe, foofu laay toll ci moom. Waaye Sëñ Tuubaa yi nee na moom nu ko waaye jàppe rek foofu la toll ci moom, foofu la toll ci yow. Kon képp koo xam yaa ngi yëngu ci xasida yi, nee ko noo jàppe xasida yi rek, xasida yi foofu la ñuy toll ci yow, ndax xasida yi ñoo jëmmi Sëñ Tuubaa. Maanaam noo ko jàppe rek ci teewlu ak ci pas-pas ak ci gëm-gëm ak ci jàpp ni maanaam mën na laa àggale fu ne, nee na noo ko jàppee rek noonu la. Ndax xasida yi moom moo mën a wuutu ab sëriñ. Nit ki bu amatoon sëriñ it jàpp xasida yi jàppe ko sëriñ, di nga dégg lépp lu sëriñ mën a def ci moom xasida yi ci gën a gaaw. Ndax wax na ne Sëñ Tuubaa nee na xasida jaalibatul maraaxib, wax na ne jaalibatul maraaxib ci boppam Sëñ Tuubaa nee na lu ab sëriñ waroon a def ci taalibeem, nee na bu fa nekkul moom jaaliba mën na koo wuutu. Kon loolu da nga ciy dégg ni xasida maanaam du moromu lenn, te ëllëg àjjana bu ñu fa demee daa bokk ci liñ fay yëkkati muy xasida, dañ koy yëkkati àjjana. Fii fi mu ne nii ñu ngi ko fay yëkkati, bu ëllëgee yowmal xiyaam ñu ngi ko fay yëkkati. Ndax sëñ bi bi muy wax naan waj'alha mimma tataqana bihi xuurul ayn wal wildaanu fil jannati lati wu'ida muttaqun, loolu ba mu ko waxee ci mawaahibu, maanaam nañ ko def muy xasida goo xamante ni xale yi àjjana ya ak xuurul ayn ya dañ koy wayantoo, ñoom ña ngi koy wayantoo, waaye bu ëllëgee yowmal xiyaam Yàlla nañu bokk ca ñay jàngal Sëriñ Tuubaa xasida. Ndax xasida fi mu mën a àggale nit kawe na lool. Moo tax ñi ngi dugal loolu tey ñaan képp koo xam bokk nga ci groupe bi nga indi ci sa kàddu wax ci loo xam ñu nit danañ ci jëriñoo, ndax bu ëllëgee bëgg nañoo ñëw ci xeetu jànginu xasida, ndax comme ni ñu waxee ci xasida njëriñal xasida la ñuy wax tey, waaye bu ëllëgee dinañ wax ci xeetu jànginu xasida ba indi ci ay xeetu air yoo xamante ni ñun moom la ñu sëriñ bi doon jàngaloo, ñu wax ci sunu kem kàttan. Wasalaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Tey ñaanal képp ku ci nekk rek suñu borom defal la xéewal, mucc ak gudd fan, barke Sëñ Saliou.